Boucher la magistrature, boucher de la magistrature yëpp daje nañ leen, dajale nañ leen pour ñu jéem a éliminer Ousmane Sonko. Te xam naa ni bu Ousmane Sonko génnee tey jii sax, dina leen wax ci lu demee ci noonu. Bon, bokk na ci nag affaire Adji Sarr bi surtout. Te affaire Adji Sarr bi, nee naa leen dinaa leen à partir de demain, incha Allah, après l'affaire Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, dinaa ñëw détailler leen affaire Adji Sarr, parce que affaire Adji Sarr bi dañu ab fen lañ jël, ab fen lañ jël, dëggoo dëggal ko ab fen. Te loolu, le peuple sénégalais les a donné beaucoup de temps de transformer des mensonges, de transformer lu dul dara, dañ ko def mu doon lu doy waar. Lu dul dara dañ ko transformer ba mu doon loo xam ne boo ko déggee sax sa di doo comprendre. Donc loolu ngeen xamee ko noonu ne affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, comme ni ngeen ko bëgg a jàppee, comme nit ñu ko gëmloowee te mu nekk te muy dëgg ni dara new fa, ñoom loolu defee wuñ ko ne dara new fa. Gis nga affaire Adji Sarr, benn instant dañoo nalaw loolu peuple sénégalais, ñu dem dajale ay juriste yu am xam-xam yu Yàlla may sax ci affaire mbirum juridiction et tout ça, ci affaire chambre criminelle, ci affaire cour, affaire pénale, lu dem ni lu demee ni ay viol, ay crime et tout ça. Ki nga xam ne nag moom mooy seen ministre de la justice, moom moo sélectionné woon ñi nga xam ni ñoom nañ joxoon dossier Adji Sarr. Donc dossier Adji Sarr du woon dossier bu ñu jël bàyyi ko tribunal rek dem seen yoon. Déedéet, dañ kaa jox ay juriste, ay magistrat yu xarañ sax, ñu téye ko, pare ko, préparé ko bu baax a baax a baax a baax a baax, maanaam jël seen temps bu doy waar, presque at, di ko analyser, di ko teg, di ko réunion, di ko débat. Donc ay questions yu ñu war a poser, nu ñu war a détourner affaire bi, nu ñu war a contourner Ousmane Sonko, nu ñu ko maanaam piège bu ñu war a def pour mun ko tëj. Waaw, donc Ismaïla Madior Fall mi ngi woon ci réunion yooyu. Moom sax moom moo defoon communauté boobu. Dafa am benn comité boo xam ne spécial, dañ leen jox dossier l'affaire Adji Sarr, ñu téye ko. Ay boroomi xam-xam ci justice, ñoom teg nañ ko, analyser nañ ko, gëstu nañ ko, xool nan la ñuy def. Donc ñooñu bu ñu finaliser ba pare, ñu def seen cour bu war a juger Ousmane Sonko aussi, waxtaan ceeg moom ba mu mat sëkk, ci lañ nag doog a wàcce li nga xam ni moom mooy procès bi pour fas yéene yóbbu Ousmane Sonko ci kaso bi. Je précise bien, yóbbu Ousmane Sonko ci kaso bi. Je précise bien encore, yóbbu Ousmane Sonko ci kaso bi, pour mu ngeen xamee ko noonu quoi. Waxuma ay condamné Ousmane Sonko, yóbbu Ousmane Sonko ci kaso bi, yóbbu Ousmane Sonko ci kaso bi, maanaam yóbbu ko Kédougou wala lu gën a yomb yóbbu ko Sébikotane. Mais bu Kédougou bi moom mooy lu ñu gën a bugg a def. Voilà, donc ngeen gën a taxaw daal, ngeen gën a taxaw, ngeen gën a farlu. Wala loon doon def benn, def leen ko 10. Bu wax ji bëri woon tamit, wàññi leen ko, def leen nag léegi, teg leen ay pas, teg leen ay acte de représailles yu saf sap pour ñoom ñu mun a dellu ginnaaw. Waaye jàpp leen ni daal fu amul dara ñoom def nañ fa dara, fu amul dara def nañ fa dara. Maanaam te nag woo nañ ñëpp, ñëpp woo nañ leen, ba ci boucher bi sax, ñoom Modou Fall ak gars yi ñëpp lañ woo. Mais vous savez quelque chose, ñi ñu woo déjà am na, bëri na ñi nga xam ni ñoom dañoo bokk ci affaire yi, ñu ñëw transformer xeex bi, jël ko ba dem def leen ñu doon maanaam ñi nga xam dañu war a ñëw seede. Te ñooñu ñoom ñoo tëgg complot bi. Parce que bu ñu demee ba jël Mamadou Mamour Diallo def ko mu war a ñëw pour ñu yónnee ko pour mu war a mun a ñëw pour seede, te pourtant kooku moo tëgg lii nga xam ni moom moo xew. Ki nga xam ne nag moom mooy Gabi. Gabi moom nee na gis na Adji Sarr ay jours, 15 jours presque avant li ñuy wax le fameux viol. Et pourtant moom ci boppam nekkul au banc des accusés, toogul tey ci foofu noonu, woowuñu ko sax. Ki nga xam ni mooy Dior Diagne bi nga xam ni moom Adji Sarr bu mu nee dañ ko violé, buñ ko jëlee kër Dior Diagne la dem dëkki. Mais kon kooku nga xam ni moom moo jël Adji Sarr dëkkal ko, nekk ak moom, di ko placé, di ko placé ba mu mujj kër ki nga xam ni moom mooy kër Mamour Diallo. Donc kooku tey nga gisu leen ko tey ci procès bi, donc boolewuñ ko ci ñi koy dëkkal. Ñi tëgg plan bi ñoo ñëpp, ñenn ñi dañ leen jël effacé leen carrément, ñenn ñi jël leen leen yéen da ngeen war a seede.
Te dina bëri ñoo xam ni tam dañoo war a seede, ñi indi leen du ñu ñëw, parce que seede du force. Mun na buñ la indi, jox la kayit ne la kaay nga témoigner, mun nga bañ a ñëw te kenn du la dem jëli, kenn du la jàpp. Te ñoom dañoo jël dossier boobu def ko benn dossier de menace ba nga xam ni kenn ñimewul ñëw di seede. Sénégal lu mu demee nii, kenn ñimewul ñëw di seede parce que gouvernement bandi lañ yor. Dañoo menacé doomu aadama yi, jàpp doomu aadama yi, toroxal leen, rey leen ba nga xam ni pour nga ñëw sax, imagine toi benn nit bu ñëw taxaw, xam dëgg ji yëpp, pare pour dee, pour ñëw ci loolu di seede, mooy da ngaa pare pour dee, ñëw di seede na waxul dëgg, kii waxul dëgg kii. Imagine toi rek, après nga génn war a dem sa yoon. Loolu même tes parents sax ñoo la ko dul bàyyil, say mbokk: génneel ci lii gi, lii wóorul da mun nañ la cee rey, rey nañ ci kii, rey nañ ci kaa, génneel ci lii, nguur ngay yangam dañ lay moo boo deful ndànk. Ñañu wax sax liste boobu, xool leen bu baax, ña fay ñëw du ñu mat cinq ñuy ñëw di seede, ñëpp dañuy daw. Parce que tout simplement nguur gi moom moo mel noonu. Ñi muy indi sax moom mooy ñi nga xam ni dafa négocier ak ñoom ba pare ne leen kaay leen ngeen seede. Mais bu weesoo loolu, Ousmane Sonko lañ yóbbu au banc des accusés ak Ndeye Khady, ñeneen ñëpp ñu ne leen kaay leen seede. Mais nan la affaire bi mun a nekkee noonu? Nan la mun a benn problème boo xam ni Ousmane Sonko, Ndeye Khady, Adji Sarr? Léegi kan moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr? Kan moo yónnee woon Adji Sarr? Kon Ousmane Sonko moom da moom am na keneen ku muy àndal, ku ñu war a juger, mais Adji Sarr moom amul kenn, moom elle est seule quoi, elle est seule quoi. Moom maanaam dafa ñëw rek fekke ko ci boole daal, amul kenn ku ko doon. Kon Adji Sarr moom ñu ko doon jël ci oto yi di ko yóbbu, di ko indi, di ko bindal plainte bi, tout ça. Mais ñooñu anañu? Ah, ñooñu anañu? Wala ñooñu bokkuñu ci affaire yi? Parce que peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagga ja. Bu Adji Sarr ñemee am fit dem ba taxawee taxawaay bii ba di dem di plainte boobu noonu, am na ko ko rédigé. Ki jël, kan moo jël Adji Sarr, jël ko yóbbu ko ci docteur Alfousseynou Gaye? Anamu? Kon kooku complice la. Kon normalement kooku waroon na mu warul mun a taxawee seede bi, dafa waroon ñëw bokk ci justice bi. Donc lu ko guddal, lu ko gàttal moom mooy dinañ ci gën a expliquer incha Allah au fil du temps, parce que une semaine moo ci des, une semaine moo ci des. Mooy dossier bu gën a salté bu histoire gouvernement bi créé dans l'histoire de la politique sénégalaise. Mooy dossier bu gën a dirty, dossier bu salte la sax. Donc dinañ leen waxal, dinañ leen expliquer li ngeen fay nar a fekk incha Allah, nan la ñuy waajalee procès bi. Mais je pense pas que Ousmane Sonko dina dem wuy ji loolu, je pense pas. Xam naa ni foofu la guerre bi nekk, moo tax ma yaakaar ni da ngeen di préparer wu. Il faut ngeen préparer wu parce que procès boobu à 80 %, 80 % laa leen wax de. Waxuma ak Ousmane Sonko, déggantewuma ak moom, gisuma ko. Dama ne ak 80 % procès boobu, boo deful ndànk Ousmane Sonko du fa teg tànk, du fa teg tànk de, parce que il est très renseigné. Te renseigné nañ ko ci loolu lépp, renseigné nañ ko, ñooñu pare nañ, teg nañ seen dossier, jël nañ ko, jox nañ ko ay justicier yu xarañ, téye nañ ko, préparé nañ ko, toj nañ ko, détourné nañ ko, contourné nañ ko, def nañ li ñuy def lépp. Parce que loolu rek war naa mën a jaaxal ñëpp. Ousmane Sonko am plus de 20 avocats, Adji Sarr am benn deux avocats. Loolu yow sa bopp, yow yaay accusé waate nga dem dajale sa deux avocats. Ousmane Sonko am plus de 20 avocats, nga jël Maître El Hadji, mun nañ ko cee dindi sax, du dadul avocat, day ñëw foofu di xasaate ka saaga waate tous et cetera, tu vois. Donc mun nañ ne ay deux avocats entre guillemets la am, je m'en foutisme quoi. Benn jigéen bu ñu violé, benn gel, benn jigéen, mais avocat yi bëri nañ fi ay jigéen, amul benn avocat bu mun a ñëw sax pour jàppale Adji Sarr. Loolu rek. Kon bu doon dossier bu dëggu la, jigéen yëpp dañuy ñëw jàpp ci. Mais boo seetloo ña ca doon jàpp, jigéen ñi ca doon jàpp mooy jigéen yoo nga xam ne dañ doon wut lu ñu lekk, mais seen moroomu jigéen nee na dañ koo violé. Mais ana avocat yi? Lan moo tax amul benn avocat bu ñëw jàpp ci sur le dossier de Adji Sarr, xam ni ab jigéen la, dañ ko violé, mu ñëw jàpp ci? Donc voilà, loolu lépp ay question la yoo xam ne war ngeen cee mën a xalaat ne mais lan moo tax jigéen bi ñu violé ko ba ay moroomu jigéenam nekk ay avocat, kenn jàppalewu ko, kenn ñëwul pour plaider ko, kenn ñëwul taxawu ko, ni rien du tout, ñëpp daw ko ni dëmm. Donc muy wane ni lu taq la, loo xam ni lu tilim la. Donc voilà, moo tax ma ne leen dossier affaire Adji Sarr, je pense même pas que Ousmane Sonko dina ci dem. Te foofu nag la guerre bi amee, parce que Macky Sall dina ko dem jëli, loolu moom c'est clair.
Boo leen xoyom xoyomee wala ngeen yolom yolomu rek, mooy c'est fini, c'est fini. C'est le mois de mai de tous les dangers, tous les dangers, parce que Macky Sall dafa ñëw, dafa d'ici juillet, août, dafay war a déclarer candidature am ou non. Day wax, dina wax oui ou non. Ci lay feccee Sénégalais yi, bàyyi la ñu dem seen yoon. Te loolu il faut gars yi boucler dossier Adji Sarr bi. Te dossier Adji Sarr bi, boo leen ci taxawul moom jóg ci, dina yéeme ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, parce que boo defu ndànk ci la ñuy dem bu ko jëli, ñëw indi, jël, dugal ko ci kaso bi, jaay ko doole, dugal ko ci kaso bi. Te bu fa demee tamit, procès moral bu doy waar la, yàq der la, waxtu ñaaw la. Xam nga kilifa dafa graaw. Ab kilifa dafa lu yàq deram dafa yomb quoi. Ab kilifa bu demoon maasew ñëw, ñu ne la voilà quoi, ñu ne la kii dafa violé, di wax ay waxu viol, da ko def lii, da ko def laa, ay viol répétitif, da ko doon bëgg a rey, da ko doon, tu vois, et cetera, et cetera, lu ñaaw. En tout cas daal, gars yi, lu ma leen xamal rek moom mooy pare, préparé wu leen résistance, pare leen pour xeex, parce que te xam ne affaire bi ci xeex bu metti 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 lay jëm. Ok, donc l'affaire Adji Sarr daal laa leen doon waxal ni chambre criminelle lañ ko yóbbu. Du dossier ay diffamation yi ngeen di gis ne affaire chambre criminelle lañ ko yóbbu, maanaam viol dañ ko criminaliser, ñu affaire ray nit la, affaire lu garaaw la. Loolu amul benn délit bu ko gën a, bu ko raw, mooy rey nit wala crime, dossier criminel la quoi, dossier criminel, dossier criminel. Donc dossier criminel nag boo xam ni am na ñoom tam Macky Sall def na fa crime, parce que rey na ci ay 12 personnes. Te nee naa leen tamit ngeen gën a taxaw, ngeen farlu, parce que Macky Sall lu mu bëgg moom mooy ci affaire Adji Sarr bi dof doflu, wiiri wiiri ba tëj Ousmane Sonko, jiiñ ko ne moom moo rey lu 14 boy yi. Te waxoon naa leen ni Macky Sall parewul pour endosser la mort de ces jeunes là, te moom moo leen rey. Ñëpp gis nañ ko, ay policiers ñoo génn armé wu tiire ay boy yi daanu, ñun ñëpp a ci teg seen bët. Donc moom parewul pour endosser ko. Loolu boo gisee di defu ci enquête, jàppul kenn, parce que parewul pour endosser ko. Lu mu bëgg moom mooy ci dossier affaire Adji Sarr bi taqal Ousmane Sonko, tëj ko ci kaso bi, endossé loo ko ces morts là, jël lépp sotti ko ko ne ko gis nga, waxoon naa la ko, yow lii yëpp yow yaa ko def. Donc loolu nag peuple bi ñooy refuser, peuple bi ñooy taxaw jëmmal seen bopp. Si vous voyez que Ousmane Sonko déclenché la désobéissance civile, ça dit beaucoup, parce que la désobéissance civile envers la justice, parce que xam na ni justice bi moom xam na bu baax justice bi lu ñu koy préparé, xam na ko bu baax a baax a baax baax. Ak gars yi ñu taxaw, ñu pare ñoo fa ne, ñu pare, ñu pare ci def du sale ñoo fa ne. Wax naa leen ko bu baax, ay tuxkatu yàmbaa fa ne, ay naan ko sàngara, ay tëddee jabaru jàmbur yi, ñoom ñoo fa ne. Ñoom lañ préparé, ñoom ñoo préparé wu pour affronter ko, ñoo préparé pour jàkkaarloog moom. Donc dinañ leen ci gën a expliquer à partir de juste demain, après l'affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Bu ma yaakaar ni sax buñ ko reporté wul tamit, dañ koy soit ñu reporté ko, soit ñu appliqué waat même kii bi quoi, même peine bi, tout ça. Mais daal li ñuy préparé daal mooy l'affaire Adji Sarr. Li ñuy préparé mooy l'affaire Adji Sarr. Te wax naa leen tamit même seen vidéo bi nga xam ni monté très professionnellement, monté, dinaa leen expliquer tous les détails, tous les détails de cette vidéo. Ngeen préparé wu boo leen gisee, parce que vidéo boobu gis naa ko, c'est benn vidéo bu ñu monté de toute pièce la vidéo, mais nag monté très professionnellement par des Israéliens. Depuis que ngeen nekk Sénégal ba léegi, musu leen dégg ku leen expliquer vidéo boobu. Bu dee vidéo dinañ leen ko won, parce que bu ma ko yàqee moom xëy na mu ñu daw, mais bu dee dinañ leen ko won, bu ñu leen ko tegalee vidéo, parce que vidéo boobu ñoom vidéo boobu lañ monté professionnellement par des Israéliens. Demuñu yóbbuwuñ vidéo boobu. Vidéo boobu c'est Sénégal lañ ko monté, biir Ndakaaru Njaay Jal Jóob lañ ko monté, des Israéliens, des machines professionnelles. Ils ont pris tout leur temps, parce que bu leen fàtte ni l'affaire Adji Sarr a fait 2 ans. Waaw, 2 ans la def. Ñu toog jël dossier bi jox ko ay professionnels en justice, ñu jàpp ko, jël ko, téye ko, di xool nu ñuy ndëgg sërxi ñi mën a defal Ousmane Sonko, yàq deram, tilimal ko, tiiñal ko, taqal ko, tuumaal ko, tëj ko. Donc ñooñu tam liggéey ci, ñu jël loolu noonu jox ko ay Israéliens, ñu préparé ci vidéo Bu doy waar. Vidéo boobu noonu, lan moo tax ba léegi ñoom ñu garder ko, joxuñu ko Sénégalais yi? Ñu naan dañuy dugal pour xool di fake, real fake wala ay et cetera et cetera, parce que real fake sax am na, real fake am na, fake bu set wecc, fake bu set wecc, deep fake am na, real fake am na, lépp am na. Donc c'est des Israéliens, comme ni ñu leen ko waxee woon, parce que yéen gis nga, boo leen yëngatoo rek ñoom dañuy daw. Boo leen seetloo, Ousmane Sonko bu mu njëkkee ñëw, ñoom jëloon nañ Ousmane Sonko fii, ay policiers israéliens ñoo ci génnoon nañ ci, n'est-ce pas? Ñu doon former gars yi, génnoon nañ ci. Bi ngeen yuuxoo, gisatu leen tubaab yooyu noonu. Yéen a ngi fàttaliku loolu, yéen a fi doon tubaab, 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 gis nañ tubaab. Israéliens yi la, ñoom ñooy former gars yi. Ñoom dañoo ñëwoon ci terrain bi, ànd ak policiers yi ñuy former pour xool lu ñu leen di former. Bi ngeen yuuxoo, daw nañ. Ñi ngi fi, ñi ngi Dakar nag, demuñu. Donc ñoom Gabi Peretz ñi ngi Dakar toog, ñoom Idan Peretz ñi ngi Dakar toog, ñi ngi dem di ñëw, mais ñi ngi Dakar toog. Donc ñoom Idan Peretz, ñoom Gabi Peretz, ñii di enregistré gars yi, ñii di topp gars yi, ñii di tracé gars yi. Donc ñooñu ñoo indi ay spécialistes ñu jóge ba Israël, ñëw toog ci seen bureau yi, préparer vidéo bu professionnel, vidéo boo xam ne déjà lan moo ci gën a graaw. Bu ñu ma njëkkee woon vidéo bi, mooy da ngeen foog ni comme vidéo buñ def bu am qualité la, mais du vidéo bu am qualité. Xam nga, vidéo buñ ko defoon mu am qualité, set wecc, mel ni film Netflix, da ngeen naan oh na, mais non, defuñu ko noonu. Dañuy def comme quoi que vidéo boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci ay caméra, caméra boo xam ni du caméra wu ay Ndey Xadi yi, ñu ngi ko jëlee ci ay caméra buñ teg, mooy caméra yooyu ñuy teg noonu rek, yi nga xam dañ koy teg ba pare, caméra bi di tourner, caméra bi di tourner, mel ni ku nekk ci biti di orienté caméra bi muy tourner. Donc lépp dinañ leen ko expliquer, incha Allah. Donc voilà. Donc pour vous dire daal, c'est des vidéos montées de toutes pièces, des vidéos très professionnelles boo xam ni, mais nag du am, amul qualité boobu noonu quoi, amul qualité bi. Sama portable bi sax moo gën a leer. Donc amul qualité bu doy waar boobu noonu. Nañ leen expliquer ni ñu nuñ ko lu ñu def, lu ñu nuñ ko ni ñu monté professionnellement, lañ def, lan lañ bëgg, lu ñu leen bëgg a woon, yére bi mu sol, mbub mi, tout ça, dinañ leen ko expliquer. Ba comme ça nag, waxuñu leen ko rek pour ngeen am ay révélation, pour ngeen préparer wu. Boo leen demee ñu leen di won lu mel noonu, rajaxe leen justice bi, rajaxe leen tribunal bi. Quand même, il faut ñun tam ñu am dara quoi. Waaw, il faut ñu am dara, il faut ñun tam, ñun Sénégalais ñuy def dara. Xoolal, bu ñu buggee fontoo, ñu rajaxe tribunal bi. Pour man loolu noonu, même bu dee dañuy juger laa la wax, même bu dee dañoo dem bay juger, ñu ñëw, ñu lu ma leen loo xam ne wax naa leen ko, ngeen toog ñu woon leen ko, da ngeen war a toog di ko seetaan loolu, da ngeen war a rajaxe tribunal bi. Loolu fu mu amee rek, bu ñu leen demee ba ne acca kaa la ñu wan leen vidéo bi léegi nangam nangam, bu ñu leen commencé woon moo la déjà nee na yére bi lañ ko solal ci affaire bi, ngeen gis yére boobu nii la ko def. Après bu mu kiiyee yére bi nii la ko def, ngeen gis lu mel noonu. Boo leen defee deux trois ba gis lu mel noonu, je pense que war leen sax taxaw naan da ngeen di seetaan. Boobu ngeen war a jóg rek màbb ci tribunal bi, ñi jaar gauche, ñi jaar gauche, rajaxe droite, rajaxe lépp, pënd xalam xalak xalak doomu taal pëndëx, et puis génn dem seen yoon. Parce que tamit aussi fu laa jaay Dakar mbaa mu ñam jeexal. Il faut ñu tam ñu am fulla si suñu bopp, parce que mënuñu nekk ay ñoo xam ne ay biddo xaraab, ay ñu tekkiwul dara, jàpp tout un peuple di leen manipuler, di leen foowee, di leen fen, di leen nax, di leen gëlëmal. Tu vois, loolu tamit dafa yomb trop quoi. Ni nangu ñu nax la rek moom, bon voilà, yow yow la quoi. Mais il faut pas ñi leen di seetaan, ñi ñuy foowee, ñi leen di seetaan, ñi ñuy nax, ñi leen di seetaan, ñi ñuy détourner de l'essentiel, di ñuy gëlëmal, et cetera, et cetera. C'est-à-dire amuñu, ñun xaaruñu dara. Personne, kenn mënul fexe ba Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Loolu mooy objectif bi. Kenn moo tax loolu mooy focus 2024. Kenn mënul fexe ba Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Lenn mënul fexe ba Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Te Macky jeexal na, ñaari mandat la, c'est fini. Mais amul nit bu am capacité wala possibilité bu war a mun a fexe ba Ousmane Sonko du dem ci élection yi. De toute façon, loolu lépp dinañ leen ci ko expliquer, dinañ leen expliquer ñoom procès bu ñuy waajal ak nan la ñu koy waajalee. Parce que ñun ñu ngi jël Alfousseynou Gaye def ko benn, comment dirais-je, benn médecin bi nga xam ni moom moo xool Adji Sarr, ne ko dans les 72 heures, et cetera. Lu ñu woon noonu ak ñoom bu ñu yor bokkut, ñoom bokkut, non, bokkul, bokkul, bokkul. Déjà même ci biir procès verbal bi, ñoom nee nañ Alfousseyni Gaye Moo demoon jëli ji Adji Sarr Sweet Beauté. Xam nga, donc y a tout un problème. Xam nga, ñun foofu la ñu wuteeg ñoom. Ñun xam nañ ni Adji Sarr dañ koo yóbbu. Léegi ñoom nee nañ ñoom ci seen procès verbal bu ñu yor, bu ñu nar a lire, bu dee procès bi dañuy lire comme quoi que ñoom préparé nañ ko que moom ki nga xam ne moo Alfousseyni Gaye moo taal otoom, moo dem jëli Adji Sarr Sweet Beauté, yóbbu ko ci hôpital ba. Donc c'est préparez-vous daal, gars yi, ah, préparez-vous, beaucoup plus de concentration, di xam ni c'est suñu weer la, weer wi mooy le mois de la révolution. Le mois de mai, c'est le mois de la révolution, parce que mooy mois bi nga xam ni ci lañ bëgg a def seen sale boulot, ci lañ bëgg a éliminer Ousmane Sonko. Mai, juin, mai, juin, tambour battant, le mois de la révolution. Donc gars yi, soyez prêts, soyez prêts encore une fois, taxaw leen, déterminé, résistance. Entre mois de mai, mois de juin, ci lañ mën a libérer le peuple sénégalais, ci lañ mën a libérer la nation sénégalaise une bonne fois pour toutes, wala ñu sombrer à vie, à vie. Et nous, c'est fini pour nous. Ce sera fini pour vous, mais ce sera fini pour nous. Nous, ñun ñi nga xam ne mënuñu voyager, mënuñu dem Sénégal, mënuñu dem Sénégal, mënuñu fa toog, mënuñu gis suñu njaboot, mënuñu dund ci bopp koñ yi, mënuñu dund niñ doon dundee quoi. Ñun moom c'est fini, mais vous aussi c'est fini, parce que bu li nga xam ne moom mooy suñu yaakaar, li nga xam ne moom lañ bëgg, buñ ñu ko xañee, moom mooy ñàkk nañ. Te ñii waruñu ñu ko mun a ñàkk, parce que tamit ku def 12 ans, 12 ans saa waay, boo ci juree doom màgg na. 12 ans, xale day wax. Macky Sall bu mu fi toogee ba léegi, bu benn nit juddoon ci première année bu Macky Sall faloo ba léegi, kooku mi ngi ànd ak yow. Boo toogee di wax loolu dëgg sax, mu xale bi mun na la wax ni bàyyil fen, wala mun na la wax defal lii wala. 12 ans du caaxaan. 12 ans, CM1, CM2 la. 12 ans, CM2 la. 12 ans, entrée en sixième la. Donc nga commencé, nit ki juddu, Macky Sall nekk président, nit ki juddu tooy xepp, Macky Sall di diriger, di diriger, xale bu liir bu tooy xepp boobu commencé ci tëdd la doon def, commencé toog. Liir bu tooy xepp boobu noonu, ci diggante Macky Sall bu muy diriger, liir bi tooy na fi xepp, jóg na bay raam, raama raama raam, bay dox, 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 bay lekk, ba bàyyi meewu ndeyam di lekk di naan. Loolu yëpp Macky Sall mi ngi jiite. Dem ba def jardin d'enfant, Macky Sall ngi jiite. Mu dem ba dugg sixième primaire, Macky Sall ngi jiite. Mu def cinquième, quatrième, troisième, deuxième, ba CM2, bay am entrée en sixième, Macky Sall ngi jiite. Kooku am na 12 ans. Donc 12 ans moom, kenn mënul fexe bañ tegaat fi keneen. Nit mënu fi, waru fee mën a diriger plus de 12 ans. Loolu c'est impossible, kenn mënu ko. Nit mënu fi diriger plus de 12 ans. Loolu benn doomu aadama du ko nangu. Nga ciy tegaat beneen 5 ans, muy 17 ans. 17 ans nag, boo deful da ngay mën a commencer di voter. C'est impossible, kenn mënu ko. Voilà, 12 ans mun nga def sixième, cinquième sax secondaire. Donc ça suffit, jeex na, jeex na. L'affaire Macky Sall là, c'est derrière, on n'en parle plus, kenn amul sax jotam. Donc nañ focus ci lañ l'essentiel. Focus bi nag na ànd ak fulla, na ànd ak fayda. Bu ñu kenn xañ lu ñu bëgg, bu ñu kenn tas suñu dream, suñuy rêve, nañ ko réaliser. Moom mooy focus 2024, Ousmane Sonko pour 2024. Et les gars, incha Allah, à partir de demain, on va commencer le marathon de l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. Rappeler leen li fi amoon, ni mu demee woon lépp, ak ñum lu ñu détourné, lu ñu contourné, ñoom lu ñu doon pexe yu ñuy def pour jéem ko sànq. Te moo waxal leen tamit, bu Ousmane Sonko refusé, comme nu mu ngi bu nekkee ba léegi ci la désobéissance civile, bañ a dem foofu noonu, fekk fa ay nit yi réew ñu xamadi, ñu xam nga Ousmane Sonko taxaw ci tribunal, Adji Sarr taxaw, yaa ngi dégg, seq ñu loolu, mu dem foofu noonu, mu maasa moom ak ay moromam, Adji Sarr nekk fa, ay kii lu ay avocat am nekk fa, ñu jàpp kilifa gu day ni moom, ki nga xam ni gars yi ñu ngi prétendre pour mu doon seen président, ñi naan fa yaa ñu def nii ak yaa ko def lii ak yaa ko dugal fii ak yaa ko nag. Xam nga yooyu même ay, waxuma la ay même doom bu toogoon papaam ñu koy def noonu sax, doom ji boo deful ndànk, waxuma la tribunal de, mais foo ko mën a yóbbu dina fépp quoi, parce que loolu kenn mënu nangu ñu jàpp ay ab kilifa, kilifa boo xam ne il prétend être un président, ñëpp ñëpp am ci moom yaakaar, ñëpp fekk ay ñu koy benn bennal, di ko bann bann. Xam nga, tu vois, Macky Sall lu mu ko ñëmaloon def sax, boo defoon naa ci procès boobu la ko lañ ko koy defee, parce que Ousmane Sonko ñàkkul ful la, ñàkkul fayda, seetaanul kenn nga jàpp ko di ko benn bennal, di ko wax loola neex. Bu ko Maham Diallo di ko jéem a wax, da ko yemale place am, même Maham Diallo. Kon nag ñoom buñ ko yóbbee foofu pour fekk fa ay nit yu réew, nit yu indiscipliné wu, doomu aadama yëpp toog ubbi seeni nopp, ñu jàpp Kilifa googu noonu di ko benn bennal, di ko band baraj, di ko manquer respect, di ko suufeel, di kajj ay droit am, di joggi ay droit am, et cetera, et cetera. Je pense que peuple sénégalais bi li muy wax parewul pour fekke loolu. Donc man je pense bien que peuple sénégalais bi déterminé wu na te du seetaan lu mel noonu vraiment di am ci seeni kanam, injustice bu doy waar boobu nga xam ne yéen Yàlla won na leen lépp, won nañ leen lépp, expliqué nañ leen nu problème bi demee. Gars yi tegal nañ leen i audio, won nañ leen fi ay procès verbal bi. Dégg ngeen docteur bi wax na, dégg ngeen ki defoon procès verbal bi wax na, capitaine Touré di, dégg ngeen tamit ay ñi doon ànd ak Adji Sarr di massé, ñeneen masseuses yi wax nañ. Donc ñëpp wax nañ, ñëpp ñëpp wax nañ. Tu vois, dossier médical bi wax na, enquête de la gendarmerie bi wax na, ñëpp wax nañ, ñëpp ñu raxoon ci affaire yi rek wax nañ, te teewul jël nañ dossier ba yóbbu. Donc bu ñu demee ba ak li fi am yëpp, ñu dajale loolu yëpp sànni ci poubelle bi, yóbbu affaire ba, mooy wane ni ñoom dañoo pare ba pare. Donc dinañ la wan ni ñun ñoo leen gën a pare, nañ la wan ni ñun ñoo gën a taxaw, nañ leen wan ni tam le peuple sénégalais est souverain. Di leen wax ni encore une fois de libérer les prisonniers politiques. Mi ngi bëgg a yàgg. Sénégal, il faut ñu yokk fulla nag, dolli ñeex, il faut ñuy waxante dëgg entre nous. Il y a beaucoup de laxisme, te laxisme moom dafa am ci ñun. Ñun dañuy bàyyi muy sedd, di yolomal, di xam nga, il faut ñu yokk daal, il faut ñu yokk, il faut ñu yokk, il faut ñu yokk. Il fulla gi moom, fulla, il faut ñu yokk ko, parce que tey tëj plus de presque moins de 400 personnes, nga tëj leen ci kaso yi boobu ba léegi, bu ñu laajee liberté provisoire nga bañ, jàpp leen fa. Xam nga, sénégalais yi, wax naa leen ko ba tàyyi, ba tàyyi, defaguñ benn pas bu saf sàpp pour ñu libérer gars yi. Tëj nañ bay tëj ay jabaru jàmbur, tëj ay yaayi jàmbur, tëj ñu ëmb, tëj ñu ñuy wasin ci kaso yi, lépp ñu ngi leen téye. Donc gars yi, encore une fois, waxtaan ànd ànd neex na, mais il faut ñuy waxante dëgg daal, il faut ñu yokk daal, il faut ñu yokk, il faut ñu yokk, il faut ñu dalal xelu sénégalais, c'est-à-dire il faut ñu wane luy dalal xelu sénégalais, il faut ñu wane luy dalal xelu àdduna, il faut ñu wane luy dalal xelu Afrique. Vraiment, affaire bi des na de, des na de. Waaw, Macky Sall mënul tëj ci ab réew 400 personnes, jàpp leen, tooñ leen, jiiñ leen ñu nekk ay prisonniers politiques, mu ne leen doo leen prisonnier politique, mel ni ay sàcckatu keccax wala sàcckatu ñebbe wala sàcckatu je sais pas quoi. Tëj leen ci kaso yi, refuser leen même seen droit, refuser leen même étiquette prisonnier politique. Tu vois, il faut ñu dolli daal, il faut ñu dolli. Jàpp ay jabaru jàmbur, jàpp ñu ëmb, jàpp, mi ngi bëgg a yàgg daal, mi ngi bëgg a yàgg daal devant tous les Sénégal, mi ngi bëgg a yàgg. Comme ñoom prisonniers à partir de demain dañuy commencer def lu ñu naan grève de la faim, mais ñun le peuple sénégalais nañ tàngal sax, nañ tàngal suba. Normalement suba dafa war a tàng, suba dafa war a tàng. Suba la prisonnier politique yëpp di commencer grève na, grève bi, grève de la faim. Xanaa ñoom ñi nekkoon ak ñun, ñu jàpp leen, xañ leen seen droit, tëj leen ba pare ñuy grève de la faim, ñu toog di leen seetaan. Ah, man góobu ne peuple sénégalais bi ingrat na ba foofu. Je pense pas. Le peuple sénégalais ne doit pas être ingrat. Le peuple sénégalais doit suivre humeur boobu noonu de la révolution, de la révolte. Maanaam jàpp leen ni ñi nekkoon ak yéen, suñu frères yi, suñu sœurs yi, suñu yaay yi, suñu jabar yi, suñu doom yi, ñi ñu jàppoon, ñoom suba dañoo fas yéene def grève de la faim. Kon peuple sénégalais bi war na leen mun a wuyu ci loolu, war na mun a woon même bu ñu xiifalul sax, nañ jóg, nañ am ay affaires yu ñu wane ni ñun on est avec eux. Ñoom seeni xiif, seeni riiru biir, ñun nañ koy yëg, waaye ñun tamit nañ yëngal ba won leen ni goo leen ñu gën a gore. Munu leen nekk ci ñun, ñu jàpp leen, dëj leen, yóbbu leen ci kaso yi ba pare ngeen di def grève de la faim, ñu toog di ko seetaan. Kon nag ngir Yàlla, lillaahi war a suuli, gor nañ gore, wét gore, wéttalu ko gore. Ñi nekk ci kaso yi defuñu dara, dañ leen a tëj ci kaso yi, fenal leen, tiiñal leen, taqal leen, tuumaal leen, tëj leen ci kaso yi ba pare refuser leen même sax li nga xam ne moom mooy doon prisonnier politique. Donc suba incha Allah bu benn sénégalais toog ne ñëpp def un acte de désobéissance civile envers les autorités, envers la justice, ba pare wanewaale suñu cofeel ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci ñun, ñu tooñ leen, tiiñal leen, taqal leen, tëj leen ci kaso yi. Ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, Sénégal suba bu ñëpp toog di nalaw, bu ñëpp toog di seetaan, bu di nañ ñu dimbale débat lu mu tuddati ci télé yi, wër ci télé yi, plateau yi, taxawaalu ratatati, nañ ñu dimbale publication yu dul jeex, génn leen ci mbedd mi, nañ wane suñu bopp. Donc li tax ñi dajale nit yi suba ne ñëpp rallier Dakar suba, prisonniers yi politique yi ñoom commencé nañ suba grève de la faim Illimité. On va voir lan la peuple sénégalais bi di appliquer ñoom tamit suba. Comme daje nañ Dakar nag, mat nañ fa ay millions, ñëpp ñëw nañ, ñi ngi Dakar, parce que waxoon nañ ko, Ousmane Sonko avait donné rendez-vous à tous les Sénégalais épris de justice de se retrouver à Dakar. Là Dakar fees na tepp, ñëpp nga fa. Yaakaar naa ni woote wuñ pour suba ngeen lekk seen ceeb, naan seen ataaya, football wala dem sport. Yaakaar naa ni du loolu lañ leen woowee de, yaakaaruma. Moo tax nag xam naa kilifa gi dina ñëw léegi wax leen lu mu leen woowee, parce que gis na ni ñëpp ñëw nañ Dakaaru Njaay. Fu mu nekk nii, bu fekkoon 2 millions de Sénégalais moo fa nekk, tey jii am na benn 6 millions de Sénégalais yu fa nekk. Donc yaakaar naa ni woowu ñu leen pour ngeen ñëw rek lekk ceeb naan na. Bu doon loolu la, kon mun ngeen toog Kaolack, mun ngeen toog Ziguinchor, mun ngeen toog Kolda, mun ngeen toog Bignona, fa ngeen nekkoon ngeen toog fa. Bu ñu leen woowee am na lu tax. Donc ñu déglu kilifa gi ki leen woo, ngeen préparé wu. En tout cas ñee ñoom pare nañ, les prisonniers politiques ñoom à partir de demain, tambour battant, dinañ commencé ñoom tamit seen grève illimité. Duñu lekk, duñu naan, dinañ xiifal, dinañ maral, dinañ raflel. Donc ñun peuple sénégalais bi, ñi nga xam ni ñoom libre nañ sax, même bu dee c'est un peu sax, lu ndaw la, du lu rëy, parce que Sénégal c'est des prisons à ciel ouvert. Nañ préparer la révolte, l'indignation pour demain, et à partir de la semaine dinañ indi lépp luy pexe li nga xam ni gouvernement bi jéem na ko pour sànq wala sàkkal Ousmane Sonko pexe bu ko tëj ci kaso bi. Jaajëf sama gars yi, kon à bientôt incha Allah. One love, le combat continue. Vive la révolte, vive l'indignation, fipp farata la. One love.